Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Wax nañ ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waaye am na ci loo xam ne du waxu pénc.
Déedéet.
Waxu biir néeg la.
Effectivement.
Te waxu biir néeg kenn du ko wax ci pénc. Ndax dañ koy weddi, te buñ ko weddee, ala kulli xaal li ñuy weddi moom la ñuy gis.
Day daal di am incha
Ala kulli xaal. Waaw, kon nag adduna moom gis nañ ci yoo xam ne te lépp lu ñu ko may mooy fonk kurus.
Waaw, surtout.
Ndax ñun dañu gëm ñaan Yàlla. Dañu gëm kurus. Dañu gëm maanaam wéet. Dañu gëm wéet. Léegi nag gëm gi ñu gëm wéet ak nangoo toroxlu suñu diggante ak suñu borom moo nu mën a may lépp loo xam ne ñoo ngi koy bëgg, suñu borom di ñu ko wan. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala nag dafa maye. Dafa maye. Te itam képp koo xam ne jaar nga fi nga war a jaar, charte yi nga xam ne mooy tax nga mën a gis li ngay gis, nga taxaw ñaan sa borom, julli sa ay rakkaa, werd bi nga paree nga tëdd nga nelaw, donte sax da nga doon sëy ak sa soxna nga tëdd, ala kulli xaal lii ñëw moom dana la ñëw wax la lim lay wax.
Wax la lim lay wax.
Ndax sëy dafa dagan.
Effectivement.
Ci li nga xam ne daf la lew.
Ci jaamu Yàlla la bokk.
Ci jaamu Yàlla bokk. Kon donc foofu moom loo mën a def après dañ lay wan lii la. Loolu li ñu ciy wan kenn xamut, kenn xamut du mu toll. Waaw, même football bi nga xam ne sax.
Muy CAN 2020 21 bi.
Waaw. 2022, 2000 2000 2000 lan la?
2021 lañ ko waroon a def.
Waaw, def ko ci 2022
Def ko ci 2022 bi, waaw.
2021 bi mooy sunu njéglaay.
Ah.
Waaye 2022 bi du sunu njiglaay.
Ok.
Yàlla nag mën nañoo dimbali. Mu may ñu sens tuuti.
Ci CAN bi.
Waaw, waaye li ci ëpp ñu perte mooy gën a yomb ci ñu am. Dañuy ñaan Yàlla nag, ndax comme ay ndaw lañ yoo xam ne ndaw yi réew mi lañu, dañu génn dem. Dañ leen di ñaanal Yàlla ñu mën a fexe ba Ba jël ndam li.
jël ndam li.
Loolu la ñuy sàkku di ko ñaan Yàlla pour Yàlla defal leen ko. Waaye lu jafe la ci ñoom, lu dëgër la ci ñoom. Lu dëgër la ci ñoom, ndax maa ngi doon wax sànq ne la ren lu mu jan-jan ren mi ngi ci suufam. Te itam ñoom seen jëm bopp li leen di fàdd. Mi ngi jàkkaarloo ñoom di leen seetaan, ki leen di seetaan moo leen di fàdd.
Ok, te sénégalais la comme ñoom quoi.
Non, xam nga li doy waar mooy man dew ma waaye kenn du dem.
Waaw, loolu doy na waar de.
Te Seydina Aline Cissé mii, ndeysaan, boo ko xoolee sax da nga koy yërëm. Ndax ndeysaan parfois sax mu jëfe noo xam ne du noonu. Teyu ko.
Ah. Dañ koy Dañ ko ci xiirtal daal.
Teyu ko. Dañ ko ci xiirtal. Mbaa xam nga ne équipe bi ñi ci nekk di football. Dellool gannaaw nga xool équipe bi ñi nekk di fa football, xool leen.
Équipe yu mag.
Waaw, xool leen nañuy footballé.
Waaw, dañuy yeewu nekk ay kii.
Waaw, lan moo tax nag léegi nag nga doon gan fi bërëb, mën a lekk ba ñëpp yëg ne yaa ngi lekk lekk gu neex, yaa ngi happy ni ñu koy waxee.
Waaw, mooy yaa ngi.
Léegi nga ñëw sa biir kër, croiser les bras, nangu woo yëngatu.
Maanaam
Kon am na lu xew, am na lu xew sa biir kër. Liñ ci xam, buñ ko waxoon sax àdduna tukki. Waaye li ma la wax léegi rek ci ne ñun lépp la ñuy wax, dañ leen junjal nit ki nag pour mu xam. Waaye gis nga, ñu war a sangutu dëgg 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 taaru mooy équipe bi, ndax saa bu ñu defee ci équipe bi 1 milliard ngir jël coupe bi, mbaa xam nga nit jaral na ko mu def 2 milliards ngir du ñu ñëw, ngir du fi ñëw.
Pour ñu perte Pour ñu perte kii bi. Loolu moom ñu bare nga koy wax.
Non, mooy dëgg. Ñun dañ ci xam lu wér lu leer, dañ ci xam lu wér lu leer loo xam ne bëgguñu jaar fenn, te ay tey dañ lay mën a tegal tur.
Yoo xam ne ñoo ñoo def loolu.
Ne la ñii Bokk nañ ñi fàdd équipe bi.
Loolu c'est dangereux ah.
Am na ñoo xam ne sax duñu ay sénégalais, dëkkuñ ci réew mi. Waaye dañ leen a fay rek ngir ñu def.
Ngir ñu yàq.
Ngir ñu yàq. Waaye léegi lan moo tax loolu muy am?
Loolu nag sëñ bi lu doy waar mu ngi noonu.
Xam nga jamono ji moo doy waar, doy waar boo xam ne fi mu ne nit ki ndeysaan bu dul seetlu gannaawam rek du xam fan lay teg tànkam.
Déedéet.
Waaye bari na ñoo xam ne da nga leen di jàppee yaafus te fekk ñoo ëpp doole ñu bari.
Effectivement.
Ndeysaan jàmbaar lañu, jéem nañu ba sonn, lu ne def nañ ko. Waaye mënuñu am ndam.
Waaw, loolu quand même.
Te pourtant damaa jàpp ne La ñuy mën a jàppalee beneen ndaw boo xam ne du sénégalais, mu yor réew mi, ñu koy defal ay ñaan ngir mu ànd ak ñun ba yóbbu nu fenn fi. Waaye lan moo tax duñ ko defal sunu doomu réew?
Waaw, loolu moom.
Ah.
Laaj bu ma bu
Yow ki yor, ki nga xam ne moo yor Sénégal tey jii, bu fekkonte bi ne équipe bi nangoo nañ ko ci loxoom, Sénégal gii lay fanaan.
Wallahi.
Ay njabootam yëpp ñu ngi Sénégal.
Wallahi.
Waaye léegi lan moo tee ñu kii ko?
Ñu jàppale ko.
Lan moo tee ñu jàppale ko? Te bari na gàllankoor yoo xam ne mi ngi am. Yàlla sedd na, dañ koy tënk rek, waaye li ma xam ci Aliou Cissé, Yàlla sedd na ne bu ñu ko jàppalee woon danañ romb fii. Waaye jàppale wuñ ko, jàppale wuñu ñi nga xam ne classé nañ leen fi ne. Su fekkonte bi ne sax équipe bi ñi ñu war a classé ñi ngi leen di nëbb, lu bari dana xew. Waaye nag lu maanaam lu dee ci penc la, faw waa penc mi yëg ko.
Faaw ñu yëg ko.
Xalaa kulli xaal. Waaye bu fekkoon bi lu ñu mën a nëbbu la, kon yu baree baree bari mën nañoo romb fii. Waaw. Waaye nag comme ni mu demee nii moom, moom dana nekk lu dëgër.
Ñu jël yëf yi daal.
Dana nekk lu dëgër.
Ndax xeexante
waaw, xanaa Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko rek, mu rus jëmm yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel équipe bi rek, ñu Yàlla rus leen rek, ak itam rus ndaw ñi ngir may leen bànneex. Waaw, ngir may leen bànneex, ndax nun moom, wax dëgg Yàlla, ndeysaan, duñu nu ñu koy waxee, duñu supporter di supporter ay football. Waaw, duñu supporter football. Waaw, duñu amateur. Waaw, duñu amateur làmb. Ñun daanaka yooyu yëpp yu ci baree bari, dañuy tëdd nii rek, ñu wan ñu dara, ñu xëy laajte nangam, ñu wax ñu. Bu boobaa nag ñun luñ ci man, ah, ñu def ko. Donc waaye ñu mat a yërëm lañu, ndeysaan, ñu mat a dimbali lañu itam, ndax nit daal mënul di am dooleem di bëree ñu di ko daan daal. Waaw, ndax ndeysaan ndaw yu jàmbaare laa ci gis nag, ndaw yu jàmbaare, ñu man li ñuy def. Waaw, waaye dañuy réer, dañuy réer. Ah, lan moo ko def? Lan dama ne maanaam match bi sànq bi ma ko xoolee, dama mujj sax ma waaru lool.
Effectivement.
Ah, dama mujj sax ma waaru, ma ne lii, ndeysaan, li may gis gisuñu ko.
Te équipe bu baax lañu. Équipe boo xam ne yaa ko ëpp doole.
I dama ne équipe bi mën nañu jël coupe d'Afrique, waaye wallahi mën nañu jël coupe du monde. Li ma waxantu wu ma de, dama ne équipe bi mën nañu jël coupe d'Afrique, mën nañu jël coupe du monde.
Indi ko fii ci Sénégal.
Andi ko fii ci Sénégal.
Wallahi.
Képp ku wax ne équipe bi mënut a jël coupe d'Afrique, waxul dëgg. Ku ne mënut a jël coupe du monde, waxul dëgg. Man maa wax lii fii ci plateau bi Feeling Dakar.
Effectivement, nga xam ne du.
Jël ci benn benn nit rek. Nga xool équipe bi muy football, xoolal lam fay def.
Muy Sadio Mané.
Day nelaw rek. Sadio Mané fi mu ne nii, buñ ko classé dafay nelaw. Da ngay dem ba sax defi xanaa kii du Sadio Mané.
Ñëpp a ngi laaj ndax fi ñu ko teg la mënul wala salaire bi la
Da gisul dara. Sadio gisul dara te jàmbaar la. Dañ koo bawul rek.
Ah, war nañoo bàyyi suñu booy nag.
Buñ leen bawul duñ dem de.
Nañ leen
Duñ leen bàyyi, duñ bàyyi Aliou Cissé. Aliou Cissé moo dàq nelaw ñëpp ndax dañ koo tënk.
Waaw sëñ bi.
Maa la wax lii.
Loolu du ngeen ci xeex yéen itam?
Waaw, xam nga nag sëñ bi, Sénégal coow la ñu baaxoo. Am na yoo xam ne soo ci duggoon di ci wax, beneen affaire lay doon. Te li tax ñu wax ko sax mooy dañu toog ci plateau rek di waxtaan. Waaye am na loo xam ne mbiru baatin la.
Ci suuf lañ koy.
Ci suuf lañ koy defee, waaye kenn du ko defee ci kaw.
Kenn du ko yëkkatee ci kaw.
Waaw, waaye Yàlla seede na ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, équipe bi su ma leen téewoon 4 weer ak 10 fan, Yàlla seede na ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa la mën a garanteel ne la kenn dootu ci man ci ñoom dara ci kàttanu Yàlla. Dafa am loo xam ne nag bala nga ko defal nit ki, dafa fekk nga am lu jiitu ci moom ba pare. Fi ne am na ci loo xam ne ci wàllu ñaan, soo ko doon def nit tey jii, di ko def, di def ñaan ci moom, nga def moo xam da ngay fas. Nga fas ba pare jox ko nii, wala ngay fas di xëcc, dafay mel ne yow ku yor benn buumu fàllay di ko xëcc, da ngay fas muy dagg.
Doy na waar.
Bu doon xànc la, da ngay xànc muy dagg. Bu doon mbind la nag moo xam ne da nga ko war a jëfandikoo, yow booy génn di dem, Ki la doon ñaanal buy tëdd ñu am luñ koy wan, daf lay woone la kaay andi li ma la joxoon.
Est-ce que
Loolu nag faaw nit ki mu xam bu baax lii lan la. Waaye suñu demoon seeti ku mel ne man, mu defal leen istixfaar, xoolal leen ci ilmu nujoom, kenn ku ne biddiwam fu mu taxaw, tënk bu fi nekk da lay wan ne la tur sàngam moom moo la téye.
Moo la tënk.
Bépp lépp loo xam ne nit mi ngi ci, ñu tënk la. Buñ la xoolee dañ lay wax ne diw mii moo la tënk. Man dama daan wax tur ne wax ne tur sàngam, tur sàngam, tur sàngam, waaye dafa am loo xam ne parfois da ngay tudd tur mu yàq lu bari.
Mu am lu mu yàq.
Waaye danañ la jox xamal la ne la lii moom nangam a ngi ci, te boo defee nangam da nga tëdd guddi gént. Nit nag li mu gis nag moom nu ñu koy waxeeti, ma fekkee moom bakkan lay laaj.
Bakkan, waaw.
Waaye dinañ la defal loo xam ne boo tëddee da nga gis ne lii moom wanoon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.